Yëglekaay yi li ñu xëyee tey jilee, ñu ànd ci ak Cheikh Diop. Cheikh, ñu tàmbaleeg L'Observateur.
Aywa, soxna Naata, ñu door ak li nga xam ne moom moo di L'Observateur. Ci nataal bi xëy nañu fësal ki nga xam ne nag moom moo di Moustapha Diop. Moustapha Diop moom itam janoom ak commission ad hoc bi foofee nga xam ne nag moom moo di ca pencum ndawi réew mi, léeg lenn ci ay préjudice yu 300 millions ci suñu ay koppar ak itam yenn ci ay grave accusation yu maraboutage. Loolee bokk na ci loo xamante ni nag moom la ñu rek xëy fësal. Moustapha Diop ba tey di àdduna nee na laalewul lenn ci loo xamante ni nag ñu ngi koy teg ci ak ndoddam. Bu ñu bëggee itam doxal wàllu yoon, jébbal leen boppam. Ab entretien boo xamante ni suñu ay nattaango yu L'Observateur seq nañu ko ak Adama Diallo, moom itam daal nay waxtaanee lu bëri. Nee na nag daanaka dina jafe ñu daal di wàññi li nga xam ne nag moom moo di njëg li ci wàllu énergie te amaluñu li nga xam ne nag moom moo di subvention si trois points de suspension ak leneen ci loo xamante ni nag daal na ko ci rek daal di toftal, malgré lenn ci loo xamante ni nag ñu ngi koy addu boobaak léegi. Saar itam ak anam ba nga xam ne noonee lay doxalee, loolu lépp mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di L'Observateur. L'Observateur ak itam li nga xam ne nag moom moo ñeel mbirum benn jànk boo xamante ni nag dañu ko joxoñ baaraamu tuuma ne dafa sàkku ab xale bu jigéen boo xam ne nag am na ci lu toll ci 9 at. Mu doon lu doy waar loo xamante ni ca tribunal bu Ndakaaru la rek daal di amee. Leneen lu doy waar loo xamante ni ñeel na la am ca Maabo ak xale yi nga xam ne dañoo rek daal di étouffé ba rek daal di ñàkk seen bakken. Kenn ki mi ngi am ci lu toll ci 6 at. Moom moomee nag dañu ko gis ci xaaj yu guddi. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di L'Observateur. L'Observateur ak Y'en a marre, seen ndaje wi nga xam ne nag ñu ngi ko doon amal ni ki démb jëm ci loi d'amnistie wi nga xam ne nag ñu ngi koy jaaba jonge boobaak léegi foofee nga xam ne nag moom moo di ca pencum ndaw réew ma, dañ koy teg ci taabal bi am déet. Y'en a marre daal na ci joxe li nga xam ne nag moom moo di xalaatam. Wàlluk làmb itam bokk na ci lu ñu waxtaanee, dogal yi nga xam ne nag moom la ñu jël. Mbër yi itam am nañu ci seen kaddu, daal nañ koy jébbal Gris Bordeaux yenn ci ay kaddu yoo xamante ni nag daal dina ko yëkkati ci waxtu wi nga xam ne dañu ko wàccee ngir bañ xeetu violence. Loolu lépp L'Observateur daal dina koy tënk. Ginnaaw L'Observateur, beneen yéene Le Quotidien di kat bu baax a baax moom Karim Meïssa Wade fa nga xam ne moom la toog mu di ca Doha itam ak la nga xam ne moom lay nasaka nocci.
Jàll ci Le Quotidien.
Jàppal ne itam gisee ki nga xam ne moom moo di Kagame ak Tshisekedi, loxoom jugu ci benn yoon, ndax itam lañ nga xam ne moom moo di rendez-vous bi moom moo tëgg lépp ba noppi itam toog fa mu toog soxna État civil ak itam yenn ci ay ponk yoo xamante ni nag daal nañ koy jël gën a ñoŋal mbir mu ni mel.
Le Soleil lu mu xëyee?
Ki nga xam ne itam moom moo di Elimane jëruñ ji moom moo dara jàll ndaje wi nga xam ne nag moom lañ doon amal foofee, lu toll ci juróom benn ponk yoo xamante ni daal nañ koy teg ci li nga xam ne nag moom moo di table bi. Waaye jàppal ne 409 millions 789 ci ay élèves yoo xamante ni nag ñu ngi ci cycle préscolaire bi ak itam élémentaire bi, ñoom ñooñee nag amuñu li nga xam ne nag moom moo di kayitu juddu. Yéen kaay wile di Le Soleil national moom moo rek daal di xaatim lu ni mel. Ginnaaw Le Soleil national, ñu addu ci beneen yéen kaay.
Jàll ci Libération.
Libération di kat bu baax a baax ci li nga xam ne nag moom moo ñeel wàllug espionnage ak itam li nga xam ne nag moom moo di licenciement bu doy waar wi nga xam ne nag moom la ñu gis. Jàppal ne ginnaaw SETER, Eiffage itam ma nga wëyal bu baax a baax lu ni mel. Ki nga xam ne moom moo di directeur général wi, lenn ci loo xamante ni mi ngi ko doon def ci ak ndaamaraam, di gis itam ña nga xam ne ñoom ñoo nekk ci barabu liggéeykaay yi, anam moo nga xam ne itam noonee la ñu koy doxalee, muy toog fa mu toog di doxal lu ko neex. Ñi nga xam ne itam ñoom ñoo di liggéeykat yi daal nañu yëy yàbbi ci mbir mu ni mel, mbirum ki nga xam ne nag moom moo di Lassana Sarr ak itam ñamu àndal ci li jamono nag daañu jëm ci li nga xam ne moom moo di ubbik ab information judiciaire ngir rek daal di càmbar mbir mu ni mel. Xam nga ni itam ni ki démb lañu leen rek daal di déféré moom maire bu Dionewar ak itam ña nga xam ne moom la ñu njort ne ñoom la àndal jëf jëf jëmu jëf.
Ñu xool Tribune.
Tribune dikkaat bu baax a baax ci li nga xam ne nag moom moo di mission technique boo xamante ni ñu ngi fii ñoom FMI ngir rek daal di càmbar bu baax a baax li nga xam ne nag moom moo di rapport bu Cour des comptes. Lu ni mel itam buñ ci noppee lan moom mooy doon ëllëgu réew bu Sénégal. Mu mel ne nag Tribune daal nañuy xaatim lu ni mel ci ñaar ci ay ponk yoo xamante ni daal nañ koy def. Y'en a marre mi ngi ci suuf ak itam kàddu yi nga xam ne moom la ñu biral, soxna Naata.
Ñu xool Walf Quotidien.
Walf Quotidien, mu mel ni nag Liberté 6 foofee, mu mel ni nag lañ xaatim bokk na ci li nga xam ne nag moom moo di interprétation jëm ci loi d'amnistie, Pastef seul contre tous. Daanaka moom mel na ni nag ku wéet ci li nga xam ne nag moom moo di xare wi, delluwaat ci li nga xam ne moom moo di arène nationale. Ñeent ci ay ponk yoo xamante ni moom la ñu jël ngir rek tëggaat wala boog taxawaat seetlu ci mbir mu ni mel, tegaat ko bu baax a baax ngir ku ci nekk mën cee gis sa bopp te doon nemmeeku violence.
Les Échos, Cheikh.
Les Échos ak itam xeetu violence wala boog viol boo xamante ni nag moom la ñu def ci aw takk der foofee ca diwaan bu Tëngéej ak lu ko wër. Mu mel ni nag dikkaat na bu baax a baax ci anam mboowee, nan la demee, nan la ñu def ba rek daal di koy sàkku. Ñeneen ci ñoo xamante ni itam jot nañ leen a sàkku, jëfkatu ñaawteef yooyu nag bokk na ci ab étudiante ak itam benn enseignante boo xamante ni daal nañuy nittali ñoom itam feeñu ci li nga xam ne nag moom la ñu dund ci ak métit. Audition bu commission wu ad hoc jëm ci dindik mbalaanu kiiraay ki nga xam ne moom moo di Moustapha Diop. Moustapha Diop, jàppal ne fépp fu Tabaski Ngom awoon wax, moom Moustapha aw na fa weddi, seetal li nga xam ne nag moom moo di ak deram, soxna Naata.
Ñu xool la.
Proposition bu loi d'amnistie ak itam am Y'en a marre, taxawaay wi nga xam ne daal dina koy am. Ñoom nag jàppal ne lépp lu ñu dencoon ci ak ngànnaay semmeñ daal dinañ koy sulli. Loolee la yéenekaay bi xëy biralee li nga xam ne nag moom moo di titre bi, soxna Naata.
Vox Populi lu mu
Vox Populi ak itam Alliance pour la République ki nga xam ne itam moom moo ko jiite, moom président Macky Sall daal dinay relancer li nga xam ne moom moo di machine politico électorale. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di yéenekaay wile di Vox Pop. Vox Pop ak lay xeeñ mu di retrouvaille diggante Pastef ak itam li nga xam ne nag moom moo di PUR. Jàppal ne El Hadji Malick chez Serigne Moustapha, Cheikh Tidiane Youm chez Sonko. Loolee mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di yéenekaay bi, soxna Naata.
Beneen Source A.
Source A dikkaat bu baax a baax ak ki nga xam ne nag moom moo fi nekkoon njiit bu réew, moom président Macky Sall, fa mu toog lay toog di doxal itam ci li nga xam ne nag moom moo di partem. Jamono yi nag mel na ni kuy doxinu ki nga xam ne moom moo di Karim Meïssa Wade. Soxna Naata, Y'en a marre mi ngi ci suuf, Sonko itam mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di page 5 bu Source A. Ñu dem ci beneen yéenekaay yi.
Muy Le Témoin.
Le Témoin dikkaat bu baax a baax ci yenn ci ay dogal yoo xamante ni itam daal dinañ koy jël. Retour de bâton pour l'APR, lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di yéenekaay bi. Jàppal ne ci atum 2012 lu toll ci 25 wala boog lu ko ëpp ci ay dignitaires yoo xamante ni ñu ngi woon su Wàdd, ñoom ñooñe nag dañ leen aaye woon ñu daal di génn li nga xam ne moom moo di réew mi. Ci yooyu la jamono président Macky Sall moom moo jiite woon li nga xam ne nag moom moo di nguur gi, soxna Naata.
Sud Quotidien.
Alioune Tine waxtaanee na li nga xam ne nag moom moo soxal loi d'amnistie wi nga xam ne itam dikkaat nañu ci bu baax a baax, tegaat ko ci table bi foofee ca pencum ndaw réew ma. Nee na nag bu fekkee dañoo amal abrogation totale, lu ni mel mënees naa yóbbu ak guuta wàllug politique fii ci réew bu Sénégal ak itam li nga xam ne moom moo di wàllug institutionnel ba ci sax li nga xam ne nag moom moo di social. Ci yooyu jamono itam ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Y'en a marre ñoo ngay feelu njiit bu Afrikajom Center.
Ñu jeexale ak Record.
Record la ñu koy jeexalee ak itam mondial 2026, ñaareelu entraînement wu ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di gaynde yi. La tanière affiche complet, lu ni mel la rek daal di xëy fësal moom Record, ñetti gaynde yi nga xam ne nag ñoom ñooy taxaw ci camp yi ak itam 23 ci ay joueurs, ñoom ñëpp daal nañuy rek daal di teew. Abdallah Simon, jàppal ni itam dañu ko rek daal di ber ci li nga xam nag moom moo di entraînement bi. Ñu dem ca diwaan bu Pikine ak la ko wër. Foofee nag jàppal ne lu ñeel wàllu koppar moom moo tagga témbel li nga xam ne nag moom moo di équipe bi. Crise de confiance diggante ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di supporters yi ak itam dirigeants yi, loolu moom moo daal di dox li nga xam ne moom moo di seen ak diggante. Mënees nañu ko liir ci li nga xam ne moom moo di Record. Record ak itam wàllu lamb gi itam, dogal li nga xam ne moom la ñu ci jël ngir rek daal di sauver li nga xam ne nag moom moo di arène bi fii ci réew bu Sénégal. Ginnaaw itam waxtaan wi ñu ci doon waxtaan, ñi nga xam ne ñoom ñoo di mbër yi itam daal nañu yëy yàbbi ci wàllu wu ni mel. Record nañuy amee, L'Observateur noonu la ñu koy amee, 20 dërëm ci rond point wala boog ci li nga xam ne moom moo di kiosque yi. Soronata pàcc wu njëkk waa ngoog, ban yéene kaay la ñuy taxaw?
Merci, mën nga indi L'Observateur ak yeneen ñu taxaw nañ ci. Voilà, Source A tamit baax na chez Cheikh ci ñaareelu. Merci beaucoup ba tey.